Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.
Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas fey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét, ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal, ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm, ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful, ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam, di wàññi deppaas du koy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam, te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey, lu baax nga tex bay ko moo tax góom nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal, dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor, ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel, cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku, ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami deesu ko jam, sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy, ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo, ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam, ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati. Njarek sayar gee fa njaambur moom la feeñe atum 1800 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at, cib tënk mooy xansa sin neel tekki seet looti. Miilaadi yaadi atum Xiisaa ci laa ko defal, taarix ba jàpp ko 1858 ti. Rafet ne feeñiin ñu jortal kob liggéey bu rafet, tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam, ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti.
Te yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor, di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama.
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.